Ne ayushko ndax dana jàmbat la imul xawmi aji tekkee di nit ña. Dañ koy wax la im aji soxor rek, waaye mooy ko tekkee di. Kazan ak fër. Kazan mooy li ñuy firee fër, wa bettanatan akuk regg. Wayeshko tey jàmbat fatal fitiyaani jàmbaari jàmbaar ya massa suxóobin laalu xiif. Li amrin ana ngir man mbir, dañu laajte ana ngir man mbir. Xadaa la xëyee maa la nga xam ne xawla màkkata nekk na ci li wër Màkka, muqfiran di aji wéet ci gàncax bekkoor, jadiban te aji bekkoor sax mi ngi noonu. Wa baqil ardi te li des ci suuf si xayru jadibin du aji bekkoor. Ci wax lii da doon misaal ku bokk ci askan wu baax, mel ni sax mu xëy na muy ab sharif bokk ci sëti yonante, amul dara lum dunde sax, te ñu ñàkk solo ci wetam moom barile barile bay giijal bay lekk-lekk bay fër, te moom mi nag moom fu mu toll di xiif. Mu ne ndax ku tekkee de tekkee di ci nit ñi day lekk bay jàmbat ak fër, nga gis nag ku tekki lool àgg fu ne mënta am lu mos bay jàmbat xiif. Mu ne lu tax Màkka ni mu tedde moog li ko wër lépp wëlbatiku bekkoor ñàkk gàncax, te boo weesoo foofu rek gis suuf si naat lool, loolu ko waral. At tamrin arrabi, at tamrin arrabi bi nga toll dafa safaanoog bee nga weesu woon di at tamrin at taalis, ndax bee nuróole fa nekkoon daa doon ñoo xam ne kenn xëppatiwu leen. Boo jàngee rek gis ne am na lu ñu nuróole ak lañ koy nuróoleel, waaye taxul nag ñu andi woon fa jumtukaayu nuróole yu wane ne lii ak nuróole la. Foofu la waxoon nga soppi leen ñu nekk istihaaraat tamsiliya. Fii nag yi fi nekk yépp dañoo doon istihaaraat tamsiliya, mu bëgg nag nga soppi leen tashbihaat dimniya. Daa bëgg daal wax bu ci nekk nga jàppe ko na nga jàppe woon anta tarxumu xalal ma, bu ko defee mu doon la ñu nuróole ca moom. Nga seet nag mbir moo wax mu yell moo xam ne boo ko tuddee rek mu mën a nekk lañ cey nuróole, ndax ndegam wax yi moom ñooy taxaw taxawaayu lañuy nuróole ca moom. Kon yow yaay fent wax ji nga xam ne bu dikkee nga mën ne dama ko nuróole ci yii ma gis ñu bindal ma ko. Na nga defoon rek ci anta tarqumu xalal ma, nga xam ne anta tarqumu xalal ma mooy wax ba nekk cosaan, nga wax ko nag jublu ci kuy sonn ci mbir te mbir mooma nekk lu jomb mënta am. Itam noonu lañ mel, bu ci nekk mën naa doon loo nuróole ca moom, nga tudd nag kon la yàlla nga nuróole ko ca. Ki yam si dana dox ruway dan ndànk, wayakkoon te muy nekk awalan di premier, mooy di aji jëkk. Ndànk lay dox te du tee mooy jiitu nekk premier. Yudrabu li rajuli yudriku xaajatahu fii tu'adatin wadaha. Koo xam day teey def ndànk te du tee mu am paju aajo, du tee lam bëggoon mu jot ca. Ci la ñuy wax wax boobu. Ak radita gërëm nga bil iyaa bi ca dellu ga, minal xanimati ca màng ga. Minal xanimati moo jiitu ci ni tegalee baat yi. Dañ koy wax ci koo xam ne daal lu mu ne woon siiwa mucc ak jàmm rek, waaye xelam nekkatu sax ci am benn xéewal mbaa jenn alal mbaa benn ngañaay. Lu mu ne woon siiwa daal mucc ak bakkanam rek, dara bañ koo dal.
Tax mu naa masalun yudrabu xindal qanaaxati bis salaamati. Anta yow tudi da nga leeral linnaas ñeel nit ñi, wa taxtariqu te ngay lakk. Yow da ngay tàkk di lakk di gaañu, te yaa ngi leeralal nit ñi. Mel ne sondeel rek, nga xam ne sondeel day leeral, waaye moom ci boppam ma ngay lakk boppam, maanaam jëmm jaa ngay lakk daal. Kafaa doy ne bi ko ci yow daa an ci jàngoro, antara nga gis almawta deega shafiyan muy aji saafara. Jàngoro ji de moom jenn mënu koo féete kaw, mooy kooka àgg ci jàpp ne dee rek moo koy faj, waaye am menn paj muy faj jàngoro ja. Jàngoro ju mel noonu àgg na ca dayo ba, doy ne sëkk jàngoro. Laysa takaxulu déet tusngalu, maanaam def tusngal ci bët, kal kaxali muy mel ne ñuulaayu tusngal bu Yàlla binde kooka. Ak takaxulu mooy waddaxul kuxli fil ayni, wal kaxalu nag sawaadul jufooni xil xatan, ay laysal masnoohu kal matbu'i, maanaam lu doomi aadama sos dal ko fabriqué du yem ak loo xam ne bindub cosaan la bu Yàlla bind. Wala budda mënta ñàkk duuna shahdi ci yées xëbbulem min ibari naxli ci dëji yemb ya. Maanaam bala ngaa am yemb rek sonn ci nemm lem nga, te booy nemm lem nga soo tuut faaw yemb ya matt la. Yaqulu man talaba ash-shahda lam yasil ilayhi xatta yuqaasiya lasxan naxli. Ku bëgg xëbb lem bala nga ca àgg faaw nga jànkonteeg matt matti yemb ya. Ibar jam ibratin bi firi ab puso la, waaye nag bu ne ibratu naxli mooy shawkatuha la mel ni ak dëkk ca ñoom tey jame. Huwa moom yan fuxu dana wal fii xëyri barami ci lu tàkk-tàkk, maanaam di wal rek tërñal kese loo xam ne daray sawara nekku ca, da ngay ëf di wal ba sonn rek waaye doo am tàkk-tàkk. Ante yow tax doo da nga màng bilaa bàyyi luñ ci lu gëléem. Tax doo boobu mooy leen daan def buñ jiitale gëléem yi di leen woyal way yu neex a neex ñuy sawar, mel ne nit ku ñuy woyal mu xam lañ koy wax ci tagg mu neex ci moom, noonu gëléem yi daan mel. Moo tax saraa bi naa alxaddu sawqul ibili wal ghinaa'u laha. Dana yow daal yaa ngi mel ne ku topp ci ay gëléem di leen woyal bëgg ñu sawar te genn gëléem nekkul ci sa kanam. At tamrin alxaamis udkur tuddal li kulli baytin min al abyaat al aatiyati xaalan mbir yustashhadu moom def na sàkkoo seere fiihaa ca moom bihi ca bayit wa, suma ajri topp nga dawal al istihaarata wa bayin ta nga leeral nawxaha façon ba. Bayit yoon yi bëgg a indi bu ci nekk doy na seere ci ay wax. Daa bëgg nag nga indi ay wax yoo xam ne dana yelloog wenn bayit wu ci nekk. Su ko defee nag nga xool na nga daa lijjantee istihaara ba ne lii istihaara la, nga def ko fa te leeral istihaara boobee ban façon la. Qaala al mutanabbi wa man yajxal ku def ab dirxaama gaynde baasahu mu di am xoobam li saydi ngir rëbbu wala jëm ci rëbbu, tasayyadahu kon rëbb ko ab dirxaamu gaynde ga fii ma tasayyada ci biir la muy rëbbu. Maanaam kuy rëbbu ji def gaynde muy la mu bëgg a rëbboo ji, maanaam jàpp gaynde bëgg koo def muy la koy jàppal ay rab, su watuwut gaynde ga far ko fàdd.
Maanaam daal ku jël gaynde di ko rëbboo ji ba wëttu wut gaynde ga yow lay tàmbalee lekk la, doo seet nag lu mu cay teg. Loolu wax ci sarabina man ittaxasa al asada baasan yasiidu bi lam yaman an yasiidahul asad. Araadana gis xalala ramaadi yër-yëru doom ba wamida naarin muy xuyuk sawara. Man nga ne araadana gis xalala ramaadi ca yër-yëri doom ba wamida naarin xuyuk sawara. Wa yoshiku tey jege ay yekkoona bu nekkee laxaa di ñeel sawara wa diraamun tàkk-tàkk. Maa ngay séen ca digg doom ba sawara way xooy yoo xam ne daanaka xaw na àgg ci tàkk di jër-jëri. Xaddir na nga nattale li rijlika ñeel sab tànk xabal xatt wi ci njëkk jéego ga mawdihaha bérébam ba. Fa man xalaa ku kawe maanaam ku yéeg zalaxan suuf su ratax xan xirlet ni wëlis ak ñàkk paal zalaja mu tarxiis daanu. Bala ngaa soqi benn jéego xamal fa ngay teg sa tànk, ndax kat boo awee ci suuf su ratax ratax soo tuut boo téeyut ànd ku yëgadi rek mën ngaa daldi tarxiis daanu. Wa qaala al mutanabbi wa fii taxabin nekk na ci ab coono man ka nga xam ne yax sudu dana añaane asam sa jant bi daw axaa leeram gi waaye jihadu te muy sonn ay yëti mu dikkal laxaa ñeel jant bi bi daribin ci am kem. Ay yëtiya ñu maas yaa gi mooy cosaan waaye woowee tax kenn du maas yaa ji. Dafa wax ne ka sonn dëgg dëgg day mooy ki añaane jant bi ba leeram gi muy leer mu bëgg koo sàng ne dama ko añaan leeram gi daal dama bëgg kenn du gis leeru jant bi. Kooku daal day sonn rek waaye mënta andil jant bi moroom, mënta tee ñépp gis leeram gi. Moo tax saraa bi ne yumattilu ash-shaahiru mamduhahu bi samsi wa yumattilu xussaadahu bi man yuridu an yatiya li samsi bi nadirin fa huwa fi taabin daimin li annahu yujhidu nafsahu fi talabil muhaali. Kon waykat bi al mutanabbi da doon tagg, mu ne ki muy tagg ni jant bi ñàkke moroom noonu la ñàkke moroom. Ñi koy añaane nag buñ bëggee sonn dañuy jéem a indi moroomam, buñ bëggee indi moroomam daal ci coono la ñu dëkk, te lu jomb kenn mënta fexe ba def ko loo sonn sonn mën laa def lu jomb. Wa qaala al Busayri xat tunkiru baraana bu dana weddi alxaynu bët ba daw asham si leeru jant ba min ramad ngir wànneen wa yunkiru te weddi alfamu gimiñ ga taamal maay cafka ndox ma min saqami ngir ak ràgg. Nee na bët mën na ne jant bi leerut fekk na jant bi leer na bët baa wànneen mbaa mu am beneen sikk. Gimiñ gi mën na ne ndox mi neexut fekk na ndox ma neex na waaye kooku ci boppam daa wéradi, wéradi ko tax lu mos mu naqari ci moom, loolu mën naa nekk. Wa qaala al mutanabbi iza ataada ndeem baaxoona alfata camsa xawdal manaaya xoos deeya fa ay saruma gën jaa yombi la nga xam ne yamuru dana romb bi ci moom alwuxoolu moo di ay ban jam waxal la. Dafa wax ni nit su tàmmee dem ci xare yi metti yi kon romb rek ci béréb bu am ban, ban ba di ko téye dana war a yomb ci moom lool. Daa bëgg wax ne rek ku tàmm dem ci xare yi jaar ci ban rek jàll war na laa yomb. Mooy lu wax ci sarabina yaqulu isa taxawada al insaanu qawda maxaarikil xarbi Lam yubaali al wuxoola yuridu anna al waxala laa yamna'uhu min as-safari li annahu mutaawwidun ma huwa ashaddu min dhalik. Ban daal du ko tee tukki ndax tàmm na lu gën a metti jaar ci ban. Wa qaala mëllësi déet ka nga xam ne tuddaaru def na wëndeel almanaaya deeya indaxoo fa moom, këllësi muy mel ne ka nga xam ne tuddaaru def na wëndeel achamoolu ñoll ma, ñoll mooy sàngara alxamru indaxoo fa moom. Daa bëgg wax ne koo xam ne xare mooy mbiram du yem ak koo xam ne fo rekk di caaxaan mooy mbiram. Lasrabina ay laysa man yashtaxilu bil xarbi kaman yashtaxilu bil lahwi. Qaala Kusayiru Hazzata, Kusayir waykat la woon, Hazzata di jigéen joo xam ne da koo soppoon lool moom Kusayir ba ca fel ga teyetu ko. Mu ne nag li Hazzata ñeel na Hazzata min a'radina ci sunuy der maa la nga xam ne istaxallat dagan lu na ko xanii an mbir mu muy aji neex, mari an te aji neexuk mucc, xayra daa in du doon jàngoro, muxaamiru di aji suturlu. Ak daawu al muxaamiru mooy ak daawu ak dafiinu al mustatiru. Xanii an mbir mu muy aji neex, mari an tey lu ñu sant ak mucc, xayra daa in muxaamirin. Dafa wax ne xasata ak lu mën di yàqe sunuy der du ko wàññi dara, amul lum ca war a séentu lu ko cay dal, lu wax ci ñun rek lew na ko, du ko wàññi dara. Wa sarabina ay innama staxallathu hazatu min talbi a'radina yaxillu laha xaala kawnihi hani'an gayra musabbibin laha daan wala alaman. Zaxama wax na al farasdaq farasdaq ni an naka luy mbir sa yaqtulu xalsat naarey mirbaxan ku ñu wax mirbax. Ma ne abshir bégal bi tooli salaamatin ci yàggu mucc yaa mirbaxu yow mirbax. Jarir ak farasdaq ku nekk daraan ŋàññi moroom ma. Fii nag moom Jarir moo reetaan lool Farasdaq, ndax dane Farasdaq mi ngi wax naa dana rey Mirbax. Ma ne Mirbax yow day jàppal ne kuy gudd fan ngay doon, ndax Farasdaq daal kuñ ne moo lay rey deexegoo. Wa tax sarabina wa fil bayti min as-suxriyati wal huswi bil Farasdaqi ma fii. Léegi ëmb ci reetaan Farasdaq di ko wëjju daal kenn xamul nu mu toll. Wala budda mënta ñàkk lil maa i ñeel ndox ma fii mirjalin ci cin xalan naari lool nekk na ci sawara mu xadatan mbir mu lu ñu taal du mën a ñàkk añ yafoora mu fuur moom ndox ma. Ndox bu ñu ko defee ci kaw dir muy cin takku ci sawara wu tàkk di xam rek ndox moomu faaw dana fuur, mooy ndox ma faaw dana bax soo tuut ba àgg ci di tuuru. Ida qaalat ndem wax na hadaami hadaami fa saddiquha dëggalal leen ko, fa innal qawla naka wax ja maa mooy la nga xam ne qaalat wax na ko hadaami hadaam. Hadaam turu jigéen la, dañ ko binaa ci kasara. Dafa nekkoon nag di ku siiwe ak wax dëgg ba ci njortam sax njortu ma njuuk la daan doon, lu masaa njortu demala fekkale ko rek day mel ne day tombeeg la am. Mu nekkoon bu xasaa mi waxee nee nañ ko wax nga dëgg, ndax la xasaa mi wax rek ci dëgg-dëgg mooy wax ja. Laqad hasalat làpp na Xataa badaa ba feeñ min husaaliha ngir làppam nga xulaa kulaaha ay xelasoom koy wax ay reen ay roño. Wa xataa saamaha ak ba waxaale ko kullu muflisin jëpp aji ñàkk. Al muflis mooy man lam yabqa lahu maalun. Ab gàtt doon wax ne gàtt bi dafa yooy yooy ba nga xam ne xelaso yi ñu koy wax roño yi day feeñ ndax rek yooy gu ëpp gi. Ba tey yooy gu ëpp gi tax na lu waay ñàkk-ñàkk ñoo di ko waxaale ni daa koy jënd. At tamrin as-sadis haati istihaaratan tamsiliyatan tadribuha mathalan liman yaksalu wa yatma'u fi najaahi. Ngay indi istihaara tamsiliya boo xam ne danga koy def ci koo xam ne dafa tàyyeel ba noppi nag bëgg am lam bëgg. Ku bëgg am la nga bëgg dangaa war a sawar te farlu. Nga gis nag ku tàyyeel ba noppi bëgg am lam bëgg. Haati istihaaratan tamsiliyatan tadribuha mathalan liman yunfiqu amwaalahu fi amalin la yuntiju. Nga defaat istihaara tamsiliya boo xam ne danga ko jëmale ci koo xam ne day dépenser alalam ci jëf joo xam ne du am benn njariñ, du am mucc. Fi amalin ci jëf la yuntiju te du am ngirte, du am résultat. Haati istihaaratan tamsiliyatan tadribuha mathalan liman ñeel koo xam ne yaktubu di bind su ma yem xoo topp mu far, su ma yaktubu su ma yem xoo. Nga indiwaat istihaara tamsiliya boo xam ne danga koy jëmale ci koo xam ne day bind ko far di bindaat ko far rek. Haati andil mathalayni yaari léeb arabiyayni wa ajrita nga dawal al istihaarata ak tamsiliyata fi kullin minhuma. Ngay indi yaari léeb ci léeb yi nga xam ne arab yee ko daa wax, bu ca nekk nag nga fexe ba def ca istihaara tamsiliya. At tamrin as-sabi' ishrah na nga saraa qawlal mutanabbi waxi al mutanabbi bi ijaasin ànd ko gàttal. Wadkur te nga tudd maa la nga xam ne ajabaka yéemaloo na la fii ci moom mina taswiri ca melal ga albayaani yi ngay ko jóg bayaan. Yaari way yi al mutanabbi moo ko wax te wax ji yéeme la ci wax, mais nga koy saraa saraa bu gàtt te waxaale ni nga xam ne moom la la waxin wu rafet yi yéeme. Dane woon ramaani sànni na ma ak dahru jamono ji bil arzaay ci ay musiba xataa fu aadi ba sama xol fii xishaay nekk na ci ak muuraay min nibaalin ci ay fet. Fa sirtu ma mujj nag ida asaabat nii ndeem jam na ma sihaamun ay fet takassarat dammatoo ak nisaalu fett ya xala nisaali ci kaw fett ya. Waxin wu yéeme la, àdduna da koy sànni ay fetti musiba, fett yi nag mujj bare bari ba muur xol bi, mujj bu àdduna sànneetee ak fett ci fetti musiba yi itam du mën a jàll ci xol bi, da yem ci fett yi nga xam ne ñoo muuroon xol ba daldi dammatoo far daanu. Ak taamin balaaxatul istihaarati balaaxatul istihaara. Sabaqa jiitu woon na laka ñeel la ne anna balaaxata tashbihi naka balaaxatu tashbih aatiyatun aji dikk la min naaxiyatayni bàyyi ko ci yaari wàll. Al ula bu jëkk ba ta'liifu alfaasihi mooy toggale baatam ya, ba composé baatam ya. Wa taaniyatu ñaareel ba ibtikaaru mushabbahin mooy fent lu niroole bi ci moom ba'idin li aji sori xanil azhaani walis xel ya, nga xam ne laa joolu du wëndeelu illaa fi nafsi adibin ndara ci bakkanub aji xam adab.
Waxaba ko may na allahu Yàlla laxoo ñeel ko istidaadan préparation wala istidaadan ak waaj ba jekk saliman guy aji mucc fii taxarrufi wujjoohi shabahi ci xàmmiku anami nuroonte ya ak daqiqati aji sew bañal asiyaay diggante yëf ya. Wa aw daaxoo te mu dénk ko qudratan kàttan xalaa rabatil mahaani ci yeew maanaaya wa tawliidi baadiha ak jural lenn seen min baadin ci lenn ilaa madan ba ci am lef wala ba ci ab dayo baidin bi aji sori laa yakaadu boobu du xaw yantahi di yem di am fu mu yem, mooy daytal mooy am fu mu yem. Mu ne ba nga tolloo ci at tashbih xamaloon nañ la tashbih ni mu amee solo ci balaaxa, te boo seetloo na am solo ba weesuwutoon ñaari wàll yii. Benn ba mooy nañ composé baat ya, ñaareel ba mooy na nga xam ne moom la kooka nuróolee ba mooy fekk lu sore sore ci jeeñeer nga xam daanaka xel du ca dem, mu jël dara nuróole ko ca ba nga defee ne war na ñoo nuroo lool bay benn, te day fekk rek kooko di ku xam adab, ku Yàlla may mu mën a xàmmee anami nuroo yi, Yàlla may ko kàttan ci mën a indi ay baat jàppale baat ya ba mu jur ay maxnaa yoo xam ne ku ko jàng rek mu yéem la ba àgg ci dayob yéemu. Nga xam ne tashbih moom la ko tax a am solo ci balaaxa rek mooy ñaar yooyu. Jëmm jay wax day ko Yàlla may mu mën a jeeñeer ba fekk lu xóota xóot xel du ko gaaw a jàpp, mu jël dara nuróole ko ca nuróole boo xam ne daal dalay jaaxal. Ba mu ko waxagut da ngay defee loolu seen diggante ñoom ñaar mënta am genn nuroo, waaye bu ko waxee ba daaneel rek ngay jàpp ne lii rek mën a am. Lu mel noonu nag Yàllaay may yenn ci doomi aadama yi ñu mën ko, ndedu ñëpp a koy man. Xam ne kon te na muy composé baat ya ak na muy jeeñeere max naa mu sore sori nuróole ca loo xam ne su nuróolee bu bàyyi nga jàpp ne lii rek mën a am. Yooyu yaar lañu waxoon ne mooy secret bi am ci tashbiihu nuróole. Dalaa fàttali loolu rek door a jàll ci nag ci balaaxatul istixaara. Wa sirru balaaxatil istixaarati, secret balaaxatul istixaara laa yataxaddaa du jéggi haatayni naaxiyatayni yile yaari wàll. Fa balaaxatuha balaaxaam min naaxiyati lafzi ci wàllu baat ba mooy anna tarkiibaha naka ak composé ya dullu dana tegtale xalaa tanaasi tashbihi ci fàtte fàttelu nuróole ga, wa yaxmilu ko te mu lay yen xamdan ci ak tey mooy ci ak jublu xalaa taxayuli suuratin ci jeeñeer aw melo jadiidatin wu di aji yees tun siika wow dalay fàtteloo rawxatuxaa taaram ba maa la nga xam ne tabam mën a xoo làmboo na ko alkalaamu wax ja min tashbihin ci ak nuróole xafiyin guy aji làqu mastoor nguy suturaal. Soo ñëwee nag ci li waral istixaara rafet noonu ci balaaxa mooy daanaka la nga waxoon ci tashbihu ngay waxaat fi ñu wute rek mooy nuróole ga moom da nga daan gis ak nuróole xam ne jubluwut ni lii ak lii ñooyam, dafa jël li nuróole ak lee. Bu loolu nag fii moom ci ni ñu composé baat yi ak ni ñu koy déggee day mel ne nuróole wut, te fekk na day nuróole rek, waaye nag te nam tegalee baat ya day mujj nga jàpp ne amul genn nuróole gu ñu nuróole, ndax nuróole ga day làqoo làqu ba Doo seetlu ne lii dafa niroonteeg lee, da ngay jàpp ne rek moom la. Nga xam ne kon balaaxatul istihaara mooy gën a am solo balaaxatu tashbih, ndax balaaxatu tashbih moom da nga ca gis am niroole, xam ne lii dañ ko nirooleeg lee, waaye fii nag moom niroole ko day làqu ba mën naa am sax doo ko seetlu, mel daa jekki-jekki ne lii mooy jëmmi lee rek benn yoon. Unzur xoolal ilaa qawlil Buxturi yi jëm ci waxi al Buxturi ne yes moo dana yëkkati ko bi kaffin ak téng xaaniyati li aj yërëm xalal xaafiina ci way xaaraan ña kax mi lool dana yol wa tarfin akub gis tammaahin bu di ab séeni maakoon bu di yëkkati ko waakoon mooy bu séenee na séeneen ilal xëyaay jëm